Right, Mr Sadibou, tey ñu ñëwaat fii rek si Banjul International Airport. Ñu gis rek ne mu ngay ànd ak foo ndaw ñu nga xam ne rek yéen nañu war a dem foofu si biir abroad. Tuuti rek, ndax mun nga ñëw wax ne ndaw yi ñan lañ ak si yan club lañ ak fan la ñoo jublu foofu si biir Europe?
Jërëjëf Mbaye, thanks for coming this early morning pour interview ñu si lii. I'm sure ne you were last trials yi, you were there when guy Ankaragücü came to Banjul. That was in July. We did the trials and these four young players, the lucky ones that have been identified, put them Ankaragücü for further trials and hopefully subsequently sign contracts. We have four young talented players here. And again, like I always say, ñu ñaanal leen rek Yàlla defal leen ñu dem, everything goes well. I have Ibrahima Diba here, Cheikh Tidiane Ado, I have Malang Jata and Jabu here is my assistant. I'm sure gis nga ko ci trials. She does all the admin work. So definitely, because since she came in, she's made the work so easy for me. Yaa ngi batch on the technical side and Jabu. So these are the four young players who are lucky to have been identified. And we're going to Ankara today, inshallah. And the rest is in their hands. Fu mu nekk nii ñoom ñoo am pour prove rek and then take it to the next level.
Well, Mr Sadibou, ndaw yi seen dem dañ sign permanent or dañoo dem pour trials?
Waaw, du ma dee bëgg a joxe yenn information si bala, understand nga, letting the cat out of the bag. But what I can tell them now, they're all going to Ankara and they were actually here. Ñëw nañ fii nii, they had representatives who were here who came and saw these players and saw their talent and feel there's something that they can offer to the team, and they're going there. I wouldn't want to, xam nga, say much on that, but what I can tell you that they're all going to Ankaragücü. Their rooms are prepared. They're going to the training complex, where they'll go through some checks, of course, medical for the trials, and then the rest teams would finalize with their respective teams. We basically facilitate.
Ok, ñu gis Sportlex. Last time it was Fenerbahce, this time is Ankaragücü. Dafa mel ni connection bi is going wider between you and your partners outside Gambia, especially in the Turkey, and also lan nañ tamit rek ne there were players nga xam ne bàyyi woon nañ Gambia dem foofu noonu si biir lii di Italy. Waaye boobu was off the media. Ndax moo tax mun nga si indi tuuti?
Well, as we said, the idea is to expose as many Gambian players as possible to these teams. We had Fana, then the other two players went to Italy. As I said, boobu bëgguma jox a lot of info because dama dee bëgg seen teams yi ñu nekk the first to provide the info. They're in Italy right now. That is Suleiman Jallow. Mu ngi jógee woon academy bu tudda Blackpool and Sidat as well. They're in Italy. They're going to school and they're also playing right now. So their teams would do the respective announcement when the time comes. Now that we have Ankara, we'll try to bring in as much teams as possible. Maybe I can seize this opportunity to let you know that by the time we come back, from the 24th to the 27th, we have another trials again. And this time around, Bologna ñoo nekk di ñëw from Italy. We've already started inviting the teams and some have started contacting us. So ñun kay, what we want to do is to try and create that platform and bring in as many scouts, sporting directors as possible so they can see the talents, because it's not easy to bring them down. Because most of these players, xam nga, dañ dee wane send ma video ma xool, and then they xool ndax baax na. There are so many things that you don't see. But when they come here, they see a lot of raw talents that they believe they can improve on and take them further. So that is what we are doing, and Bologna will be coming next month, and hopefully we can get more players and then we can take more players.
Well, finally, fu nga daanee rek ñu bàyyi la pour nga dem, xëy na ñu am Jabu ak benn player. Gisoon nañ last time bi coow li bëri woon na trop on social media, waaye alhamdulilah gisaat nañ two players dem, tey another four is going. Lan moo sa reaction, because coow li bëri woon na?
Mbaye, it is one thing to facilitate. Man, I don't play. I'm not an agent. I'm a scout and I facilitate this. I use my networks. Agents yi ma indi nii and the scouts, seen ñëw du daan fréquenté nii. Xëy na su ñëwee benn year, balaa ñoo ñëwaat 2, 3 years la. But what I'm doing, I'm trying to knock on as many doors as possible. Si year bi rek, we've done three or four trials already. It is one thing to take the players out. It is another for them to pass medical and have all the other documentations right. Like I say, trials ngay dem. You've been identified here ne am nga talent. But when you go there, timekeeping, getting the thing done, ak yooyu noonu, because some of the players here, su ñu nekkee fii, they They fight hard. But by the time they get there, they feel, okay, agsi naa Europe, right? They take it as easy as xam nga. And ñooñu, xam nga, they're not like Gambia, no, understand ko and all that. It's business like. So for me, those things do not bother me because I'm not the one who gets signed. The more kids I give the opportunity, the better, because this is something that I derive pleasure from. Obviously, I'll get my commissions here and there when things go through. But the things that people will say, gis nga, if you follow what people say, it takes you back. I'm not looking at that. I'm looking at what is the best interest of these kids and how we can develop Gambian football by taking as many young players abroad. If you look at the national team, if I play, they're playing professional, can play for local. So the more people we take, the more pool of players the coach has to select from, whether it's under 20 level or senior level or under 23 level. So for me, those things don't bother me. I mean, if you're doing something right, people are going to talk about it.
Yeah. Finally, your last message.
Thanking everybody who's participated in the trials and encouraging those who are coming again to make sure that things are done the right way, they come on time, documentations are done well, and thanking my team, Jabu and Bach, for the good job that they do. Jabu handles all the admin work and Bach does the technical. And like I said, since they came in, they've made the work so much easier for me. And the players as well, they've shown determination, xam nga, they've shown a lot of resilience before they went and they're hungry. They were all here on time, and anytime I give them appointment to come for their documentation, they're there. So this shows that they're hungry, and I cannot but just encourage them further, pour suñ demee, they do what is right, to help themselves, help their families, and help the nation.
All right, thank you very much, Sadibou.
Jërëjëf.
All right, Mr Diba, ñu gis rek tey yéen a ngi dem foofu si biir lii di Italie pour showcase seen talents, because you already know ne am ngeen talent bi, am ngeen potential bi pour war a mën a nekk professional players. Tey ban kaddu nga am on behalf of yow ak sa players yi si lu nga xam ne rek am ngeen di opportunity pour war a mën a dem outside Gambia pour showcase seen talent?
Yeah, maanaa thanks. Man lu ma am pour wax rek mooy comme ñu ngi dem ak good faith ba pare, xam na ne booy yëpp ñu ngi pare pour joxe seen level best, because loolu yaakaar train, because soo gisee ñi nii ngay ñëw, gars yi identify ñu fo, waaw, yaa ngi gis talent suñu, because trial bi ñëpp xam nañ ñu play. So amul yow soo yëpput rek bul bàyyandiku. So da nga dem bi full force comme ni nga doon defee ci trial bi rek, noonu la nga demee wax di foofu lu aju la nga joxe, because am nañ fu ñu jógee. So ku nekk xam na background am fu mu toll. So xam nga, so da nga dem rek with full force, mu am yëpp ñu joxe ko, ñu feet, ñu wane ne comme wala ñu fu ñu jógee dafa métti. So ñu ñëwoon pour caaxaan, ñu ñëw pour am dara, am de ñu ne fa war a am, ñu ñëw pour prosper dem ci kanam. Yeah.
All right, yeah, finally, lan mooy sa message pour yeneen ndaw yi nga xam ne dañu ngi showcase pour am lu leen am tey?
Waaw, comme lu may wax rek, comme moom nga football moom train la rek. Soo traîné moom dafa pay off. So football moom àndul loo xam ne dafa bëri caaxaan. So soo caaxaan su fa bëree rek doo dee am loo bëgga. And football su la neexee ngay mara bol bi dina wax moom si kaw, soo amul fitness rek amul njëriñ. Te football fitness moo ko dee mën a play. So loolu laa moom bëgg wax rek, comme nañ try rek, ñu work hard rek, wërsëg moom fu nekk la dee ñëwee. So soo gisee ñu jaay ñu su work su comme suñu work dafa baax de. Waaw, comme ay wërsëg bi tamit mu ngi fa demee. So xam nga, so man lu ma try rek pour living rek mu mooy comme nañ puus rek, ñu try, ñu train ba hard. Yàlla baax na booy, chance su ñëwee rek ñu capitalise ko booy.
Finally, Sadibou ak teamam bi, ban message nga am pour ñoom waat?
Non, ñu moom kay mun naa wax gars yi den comme dama xool gars yi ñun fooy dañu xool gars yi comme suñu papa yi ak suñu yaay rek. Comme Jabu ñun dañ ko téye as suñu mère, Sadibou dañ ko téye as suñu papa, ba dañ ko téye as suñu oncle daal. Loolu la ko mën a, because gars yi dañ try over, dañ over li nga ñu any information mu ñëw rek, Baj wala Sadibou da ko dee seen ci groupe bi, nangam nangam nangam, fi nga war a ñëw, day war a seen fii nii. So xam nga am ku mel ni loolu noonu yombut. Comme ne mun laa try pour nga wan la direction yi xam ne dafa war si but kay fi ngay seen fi ngay lifit ba pare mun laa advice tamit. Jamono bi loolu pour nga gis ko yombut de. So man lu ma booy rek ba ñu fas jom rek, ñu dem foofu noonu, ñu woo suñu talent bi mu ko duba. So lu am yëpp ñu ko joxe comme ni nga ko defee si trial bi ba nga gis ni. So loolu laa moon pour wax rek.
All right, thank you very much. All right, ñu am Jabu waare Jabu, tey ñu gis rek ne gannaaw bi nga xam ne rek def ngeen liggéey bu métti si ground bi, tey ñu gis rek ne ngeen am foo ndaw ñi nga xam ne rek ñooy dem foofu si biir lii di Turquie, Ankaragücü. Ñu gisoon nga nekkaan jigéen bu nga xam ne taxaw nga taxawaayu góor, doon def paper work seeg behind the scene. Tey lan nga yëg ngeen am foo xale yi nga xam ne yaa ngi tukkee gars yi dem foofu si biir lii di Turquie?
I mean, pour nga am façon chance bu mel nii in Gambia is not that easy. So definitely, I'm very happy to be a part of this and to make sure that these kids get to where they're supposed to go. Definitely paperwork, man suma boppa, because jigéen la, I have to do I have to be up there. So man suma boppa, I have a lot to prove, but sant Yàlla, Sadibou is a lot of help, is a lot of help there, helping me become a better sports person within the field. So sant Yàlla, definitely xale yi moom nañ leen ñaanal rek, inshallah, I think it will all turn out well.
Well, ñu gis du yomba si biir trials yi. Jabu dem waxtaan ak coach bi, waxtaan ak players yi, jël age players seen age yi, naka la mel ak yow?
Yombut, yombut, waaye da nga xam ne lu nekk soo ko buggee rek mun nga koo def. Man noonu laa ko gisee. I have a passion for football since I was in school, so it's not new to me. I just need to adjust to the situation and that's it. Inshallah, God will help.
Lan mooy sa message pour kids yi nga xam ne ñu ngi dem tey ak yéen pour dem showcase seen talent?
Na gaay fas jom rek te ñu xam ne fii leen jógee ko, ñu xam fi ñu jógee te ñu xam fi ñu bugg a dem. Inshallah, it will all work out.
Jërëjëf Jabu.